Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Ci partie bi jàll, gisoon nañ naka la Jibril dikkale woon Yonent sallam ba jox ko waxyu. Lu koy wan ni nag léegi ab yonent la boo xam ni war naa woote ci yoonu dëgg, kennal Yàlla suñu Borom ak di ko jaamu. Waaye tamit gisoon nañ kéemtaan ak coono yi nga xam ni moo àndoon ak loolu bi ko Jibril dikkalee foofu ci xaaru Xiraa. Léegi nag Jibril bàyyi na ak Yonent sallam ay baat yu diis lool ngir mu doon yonent boo xam ni képp ki dund ci kaw suuf war na laa woo dugal la ci diine Islaam. Jibril xamal na Yonent sallam ni kat waxtum noflaay jeex na ci kaw suuf, jot na mu woote ci yoonu dëgg, yoon woo xam ni ay dëgg la fees dell ak ay gàkk-gàkk, yoon woo xam ni kat dinañ ci tuur deret ju bari ak rangoon ju bari lool, yoon woo xam ni du jeex mukk lu dul Yonent sallam dafa wuy ji boroomam. Léegi nag Yonent sallam nekk na ab yonent, mi ngi xool waa Makka, gis leen ñu jaamu loo xam ni amul bakkan, mënu leen a lor, mënu leen a jariñ. Mu gis tamit nit ñi nga xam ni ay jaam lañ ak ni ñu daan jëflantee ak ñoom, mbon gu bari gi nga xam moo am ci société bi, naan gi ñuy naan sàngara, reyante ci seen biir ndax ay sabab yu ñàkk solo. Léegi nag naka la Yonent sallam moom dong war a taxaw jàkkaarloo ak waa Makka, xamal leen ni kat li ngeen nekk nii du dëgg, ni xërëm yi ngeen di jaamu kat te ngeen dondoo ko ci seen ay maam ak seeni baay, dara du ci dëgg, mënuñ leen a jariñ te da ngeen ko war a bàyyi. Mu nekk loo xam ni dina ci gis façon mbugal mu ne ak coono bu ne, moom ak képp koo xam ni ànd nga ak moom. Nan la koy tàmbalee? Kan lay njëkk am ci moom kóolite ngir gaaral ko woote boobu? Loolu la ñuy gis ci partie bi. Léegi nag Yonent sallam daal dinay commencé woote bi ngir ñu kennal Yàlla Borom bi ca di ko jaamu te bàyyi jaamu ay xërëm, naan sàngara ak lépp loo xam ne yoonu réer la. Waaye woote boo xam ni nag commencé na ko ci étape boo xam ni lépp ci secret la koy def, du ci biral dara, maanaam kenn du xam ni kat mi ngi woote jëmale ci yoonu Yàlla. Woote boo xam ni béralu ko, maanaam ci secret la koy def, waaye nekkul ni da koy def ndax da dina ragal wala dafa ragal ñu rey ko. Waaye dafa nekkoon loo xam ni stratégie la boo xam ni boroom moo ko namoon ci moom, xikma la boo xam ni noonu képp la mën a def, lu ko mooy rek des na jeexal woote bi laataa même muy tàmbali. Yonent sallam nag léegi dellu na ci këram foofee ci soxnaam Sidi Xadija. Kan la war a njëkk a wóolu ngir xamal ko message bu kawe bi mu yor, baat yooyu nga xam ni mooy kennal Yàlla Borom bi te nangu ni Yonent sallam kat Yàlla moo ko yónni, bàyyi jaamu xërëm ak lépp lu bon te fa séenee kennal Yàlla Borom bi? Kan la ko war a njëkk a gaaral? Kan la war a njëkk a am ci moom kóolite? Ci noonu nag xalaatam soriwul mukk ki mu koy njëkk a gaaral, ki muy njëkk a xamal woote bi kat mooy Xadija bintu Xuwaylid mi nga xam ni mooy soxnaam, moo nekkoon am xelam, nekkoon dooleem fii ci àddina. Keroog bi ko Jibril joxee kàddu yi diis yooyu ba mu ñëw ci kër gi fekk fa Xadija, ci la ko wax ni ko: Xadija, bëgg naa kat bis ni ki tey nga xam ni doonatuma Muhammad mi ngeen xamoon fii ci Màkk. Yàlla Borom bi damaa yónni ma nekk ab yonent, ma war a woote ci yoonu dëgg, yoonu kennal Yàlla Borom bi te di ko jaamu, di def lépp lu mu digle te di bàyyi ay tereem, bàyyi jaamu ay xërëm, bàyyi lépp loo xam ne lu bon la. Fekkoon naa ko fii ci Màkkatul Mukarram. Xadija bi mu déggee loolu diisoon na loolu ci moom. Waa Xuraysi, waa Màkk ak niñ gëmee ay xërëm, niñ gëmee Laata ak Uzza, naka lañ koy bàyyee Muhammad? Loolu diis na lool. Waaye Xadija booba ak li mu gisoon ci ay kéemtaan ci Yonent sallam, xamoon na ni bés bii kat mi ngi ñëw. Moo tax moo nekk njëkk a gëm Yonent sallam, daal di koy nangul li nga xam ne nubuwaam, yonente gi mu doon, gëm Yàlla suñu Borom, fa seeni ànd ak moom ci yoonu dëgg googu, ndax xamoon na ni kat Muhammad mii ak li mu daan àndal chaque jour ci ay kéemtaan, ñàkkul ni bés bii faw dina ñëw. Waaye depuis loolu itam ci lay jël alalam ngir financer woote bi Yonent sallam ci lépp lu mu mën. Ginnaaw bi nag moo Xadija képp ñoo nekkoon ay jullit. Yonent sallam nag ak Xadija commencé nañ di jàng lenn ci waxyu, commencé nañ di def lenn ci pratique diine, lu ci mel ni rukon ak sujjóotal Yàlla suñu Borom. Booba nag ci kër gi ñu dëkkoon, comme kër gu màgg la woon, amoon na xale bu fa nekk boo xam ni doomu Abu Talib la. Abu Talib xamoon nañ ni kat mooy nijaay Yonent sallam. Xale boobu ñu ngi ko doon wax Ali ibn Abi Talib. Xale boobu di Ali ibn Abi Talib booba mi ngi toll ci 10 at wala sax matalagu ko. Ali ibn Abi Talib dafa am bis mu dugg ci Yonent sallam ak kii di Xadija, fekk leen ñuy wax ay baat yoo xam ni keroog la ko njëkk a dégg, ñuy pratique lu ci mel ni sujjóot ak rukon. Mu jaaxal ko lool ba mu tiit. Ci la laaj Yonent sallam ni ko: li ngeen di pratiquer nii lu mu doon? Kàddu yi ngeen di wax kat nga xam ne c'est la première fois mu koy dégg, lan la doon? Ci la ko Yonent sallam daal di wax lépp ni mu demee, ni ko lii mooy diine Islaam, lii mooy diine kennal Yàlla Borom bi te nangu ni man kat ab yonent laa boo xam ne Yàlla Borom bi ma yónni ngir ma indi ak leer, jële fi lépp loo xam ni ak réer la, waaye tamit bàyyi jaamu lépp loo xam ni xërëm la, moo xam Laata la wala Uzza. Laata ak Uzza ay xërëm yu màgg la woon yu waa Màkka daan jaamu foofu ci Kaaba gi. Kii di Ali booba xàmmeegul bu baax ndax xale la woon. Ci la waxee kii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko: loolu nan la mën a nekkee? Man sama baay nga xam ne Abu Talib xërëm yooyu képp la gëm, xamul beneen Yàlla, nga xëy ni kat da nga fi indi diine ju bees. Affaire bi nag daal di koy jaaxal lool. Ci la wax Yonent sallam ni ko: sa diine ji kat su ma xëyee dinaa ko gaaral kii di Abu Talib, muy waajuram bu góor, ngir mu xam ci lan mooy xalaatam. Ci la ko Yonent sallam xamalee ni kat mukk ci àdduna, fexeel ba lii kat ne nekkul de sama diggante ak yow, bul ko wax kenn. Ci noonu Ali daal koy promettre loolu, waxul kenn li nga xam moom la dégg ci Yonent sallam ak lim gis ñu koy pratiquer ak lim gis ñu koy wax ci ay kàddu. Ali nag ci guddi googu bi mu tëddee, ci la Yàlla suñu Borom namm ci moom muy xalaat ci li ko Muhammad sallallahu alayhi wasallam waxoon, naka lañ di jaamoo ay xërëm yoo xam ni mënu koo jariñ, mënu koo lor? Lan moo tax ñu naan sàngara, di tooñante suñu biir, di ñàkk a respecté yenn nit ñi, ndax lan? Ay jaam lañ leen jàppee.
Kii di Ali nag commencé di xalaat ci mbir mi bu baax: lan mooy kennal Yàlla? Lan mooy Yàlla bi nga xam ne moo bind kaw ni bi yépp? Lan moo tax ñu war koo jaamu? Bi mu xëyee nag, ci la ko Yàlla borom bi xiir mu ñëw ci Yonent saa salaam, daal di koy xamal ni kat sa woote bii gëm naa ko, ndax xam naa ni mooy yoonu dëgg. Ci noonu nag Ali ibn Abi Talib mooy doon xale bi njëkk a dugg ci Islam, te moom Ali jotul woon a sujootal wala mu jaamu benn xërëm ci àddinaam. Ci noonu tamit beneen jaam boo xam ni jamono yooyu noonu dafa nekkoon ci kër Yonent saa salaam, ndax Xadija moo ko jëndoon daal di koy may Yonent saa salaam, ñu ko doon wax Zayd ibn Xaaris. Zayd ibn Xaaris moom itam, bi mu déggee woote Yonent saa salaam ci biir kër gi, dafa daal di dugg ci Islam, daal di koy gëm. Léegi nag Xadija, Zayd ak Ali ak Yonent saa salaam képp ci biir kër gi ñoo xam woote Islam, ñoo xam woote boobu di woote ci yoonu dëgg ak jaamu Yàlla borom bi ak kennal ko. Yonent saa salaam nag ba léegi génneegul lii di woote bi, xamalu ko kenn ci waa Makka, biir këram la yam, ñoom ñeent ñoonu képp ñoo ko xam. Waaye jamono boobu kat soxla woon na génne woote bi ci foofu ci këram, ndax mi ngi ko doon nëbb. Même ñi nekk ci biir kër gi, ñu ci mel ni Abu Talib mi nga xam te ni mooy ndijaayam, xamu ci woon dara. Waa Màkka itam kenn xamu ci woon dara. Comme Yàlla borom bi nag digal na ko mu woote, Yonent saa salaam xam na ni kat léegi farata la ci moom mu génne li nga xam moo di woote bi, jëmale ko ci société bi. Faaw mu wax ko koo xam ni kat bokkul ak moom dara, faaw mu génne woote bi biir këram, yóbbu ko ci li nga xam te ni moo di waa Màkka. Bi mu xalaatee kan laa ko war a njëkk a wax, koo xam ne ab jàmbur la ci man te dinaa am ci moom loolu yaakaar, xelam demul ci kenn ku dul ku ñuy wax Aboubacar. Aboubacar moo xam ni depuis ñu nekk ay waxambaane, am ay at yu néew lañ commencé woon di ànd. Li mu gisoon ci moom ci li nga xam te ni moo di xel mu sell, waaye li mu gisoon ci moom itam ci li mu doon sàmmonte ak digganteem ak jaam yi, mu rafetoon loolu ci moom njott. Aboubacar nag nekkul woon nit ku simple foofu ci biir Màkka, ndax commerçant bu mag la woon lool, waaye tamit ku ñëpp respecté woon ndax ay jikkoom ak ni mu daan jëflante ak nit ñi. Yonent sallallahu alayhi wasallam day bàyyi benn bés mu dem ci Aboubacar ci lu kenn yëgul, ci secret boo xam ni menn moom ak Aboubacar képp ñoo ko xam. Bi mu ñëwee ci moom, ci la koy gaaral woote bi, xamal ko ni kat Yàlla borom bi kat moo ma yónni, ab yonent Yàlla la, Yàlla borom moo ma yónni ngir ma woote ci yoonu dëgg, kennal ko te di ko jaamu. Aboubacar laajtewul benn mu'jiza, laaju ko benn justification, laaju ko lu tax lii, waaye subhanallah, fi change da koo xool ay bëtam rek, daal di koy nangul woote boobu, ni ko gëm naa ne Yàlla suñu borom kenn la, te gëm naa ne yow mi itam yonent bi Yàlla nga. Bàyyi naa lépp luy jaamu xërëm, lépp loo xam ne ak réer la. Lan moo waral mu nangul ko nangu bu gaaw boobu? Ndax ni mu ko xamee woon, danaan wax naan yonent sallallahu alayhi wasallam kat musul fo ci digganteem ak jaam yi, kon du fo ci digganteem ak boroomam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ni kat musuma woo nit ci Islaam mu gaaw a nangoo wala mu gaaw a wuysee comme ni Aboubacar wuysee. Nee na ba ma ko gaaralee woote bi kat, fi change daal di nangu te tegu ci benn baat. Aboubacar nag mooy jàmbur bi njëkk a tuub kon dugg ci diine Islaam. Waaye moom Aboubacar du yem dong ci tuub, waaye dafay mujj nekk koo xam ni mooy xëcc nit ñi nga ñu dugg ci diine Islaam, mooy woote comme ni sansam di wootee. Waaye bu leen fàtte tam lépp ba tey ci secret, kenn du ko yëg, lépp dañ koy def te duñ ko biral. Aboubacar daan xëy dugg biir Màkka, képp ku mu am ci yow yaakaar, képp koo xam ni yow mi kat joxoo gëdd waa Xuraysi, daanoo sonal sa bopp lool ci jaamu li di xërëm yi, gis na ci yow jikko yu rafet, am na ci yow yaakaar, mu gaaral la woote bi. Ndax faaw ñu xam ni Aboubacar wala yonent sallam, képp ku ci gaaral nit woote boobu mu bañ, fa la lépp di jaare yàqu, ndax waa Xuraysi dañ ko yëg te dinañ jeexal woote bi, rey képp koo xam ne ànd nga ak yonent sallam. Ci wooteem boobu nag moom Aboubacar, juróomi nit ci saxaaba yi, juróomi nit ñoo xam ñu màgg lañ ci yoonu Islam, ci loxoom la ñuy jaar ngir wuy si woote bi yonent sallam, daal di tuub dugg ci diine Islam. Ku ci mel ne Usmaan ibn Affan, nga xam ni commerçant bu amoon alal la, wala Zubayr ibn Awaam, nga xam ni xeexkat la woon boo xam ni waa Xuraysh, waa Màkka dañ ko daan ndamoo, wala Abdurahmaan ibn Awf, nga xam ne woon tamit ku amoon alal la, ku riche la ci ay jamono, wala saxaaba bi ñuy wax Saad ibn Abi Waqaas, nga xam ni xeexkat bu mag la woon, ku mënoon lool lii di fit, ak saxaaba bu ñuy wax Talxatu ibn Ubaydullah. Ñoom juróom ñooñu ñëpp ay saxaaba yu màgg lañ ñoo xam ni dañ jouer rôle bu am solo ci Islam. Ci loxo Aboubacar la ñuy jaare daal di tuub dugg ci diina Islam. Ñoom juróom ñooñu kat ñooy fondé Islam, ñoo koy jàppale ni mu commencé ba ni muy dëgëre ba ni muy imposé boppam fépp ci àddina. Ginnaaw bi nag am na ñeneen ñoo xam dugg na ci diina ji ginnaaw bi ñu gisee ay kéemtaan yoo xam ni jóge na ci Yonent sallam. Ku ci mel ne Abdullah ibn Mas'ud, nga xam ni moom ab sàmmkat la woon, da daan sàmm. Mu am ba Yonent sallam bi mu gisee ak juram, mu gis benn xar mu jigéen moo xam ni ween yi mi ngi wow koŋ, amul daray soow. Waaye Yonent sallam ci kéemtaan yi ko Yàlla borom bi mayoon, mu fexe ba ratt ci xar moomu noonu soow mu baree bari. Abdullah ibn Mas'ud nag bi mu gisee loolu, ci la xam ni kii kat ñàkkul ni am na lu mu àndal. Ci noonu lay jaaree dugg ci diine Islam. Ak ñeneen ak ñeneen, ku ci mel ni Bilaal ibn Rabaax, nga xam moom ab jaam la woon boo xam ne dañ ko daan sonal lool. Umayya ibn Xalaf moo nekkoon ab sangam. Moom Bilaal kat, bi mu gisee Yonent sallam ni daan jëflante ak ay jaamam, ni mu daan rafetalee ci ni muy doxalante ak ñoom, loolu moo ko ñeewantaloon ci Yonent sallam ba mu xam ni kat kii ñàkkul nitu dëgg la, ñàkkul ni kat li mu yor nii dëgg la, moo tax mu dugg ci diine Islam. Ginnaaw bi tamit Yonent sallam am na ay famille yoo xam ne yu pauvre lañ, ay doomu aadama yoo xam ne amuñu woon dara ci seen àddina, dañuy tuub tamit dugg ci diine ji ci woote boobu nga xam ne kenn daanu ko biral, lépp lañ ko daan def ci secret. Lu ci mel ni Yaasir ak Sumayya ak seen doom ji di Ammar, ñoom tamit ñu dugg ci diine Islam Gis baatu dëgg moo tax ñu dugg ci, waaye booba fekk na amuñ dara, amuñ lenn loo xam ne mën nañ ko indi leen sallam ci am amu àdduna. Léegi nag jullit ñi yegg nañ ci benn lim boo xam ni commencé na di takku. Léegi kat toll nañ ci 30 jàpp 40. Yonent sallam nag daal dinay am problème bu rëy. Fan la jullit ñooñu kat di daje biir Màkka te kenn du leen bàyyi xel? Fan la jullit ñooñu di daje ngir mën a jàng seen diine, xam li Yàlla borom bi digle, waaye tamit Yonent sallam di leen mën a jox waxyu bi nga xam ni mooy wàcc di jóge ci Jibril? Loolu nag nekkoon jafe-jafe bu rëy ci Yonent sallam, ndax faaw jullit ñi di daje ngir xam seen diine, xam kat liñ dugg nii lu mu doon. Booba itam metti woon na lool, ndax biir Màkka rëyul benn rëy boo xam ni ay nit mën nañ fee daje def la ñuy def te kenn du leen bàyyi xel. Te bis bu ñu génnee biir Màkka kat dem ci désert bi, ñi fay romb ak sàmmkat yi dañ leen bàyyi xel, te waa Xuraysh boobaa dinañ xam ni kat Muhammad mi ak ñi mu àndal am na lu ñuy togg. Léegi nag naka la Yonent sallam di régler problème boobu? Leadership bu Yonent sallam fa lay gën a feeñee, ni mu mënee woon a jiite ak xikma bi ko Yàlla borom mayoon ak ni mu daan jiitee ak xel mu sell. Ci noonu Yonent sallam dafay tànn benn kër goo xam ni ki ko moomoon ñu ngi koy wax Al Arxam ibnu Abil Arxam, benn makaan boo xam ni tànn ko rek par hasard, waaye da koo tànn stratégiquement, da koo tànn ngir mu nekk benn makaan boo xam ni jullit ñi dañu fa mën a daje sans kenn di ci bàyyi xel ci waa Quraysh. Li tax mu tànn makaan boobu nag ñett yi la. Bi ci njëkk mooy ki ko moomoon te mooy Arxam ibnu Abil Arxam dafa nekkoon koo xam ne waxambaane woon, bokkul woon ci sangu Quraysh yi, nekkul woon koo xam ni bu génnee ñëpp a koy bàyyi xel, maanaam weexul woon dunq. Ci noonu buñ gisee ni kat am nañu daje biir këram, nit ñi duñ ko bàyyi xel lool, ndax dañuy jàpp ni rek ku ñàkk solo la. Ñaareel bi mooy kii di Arxam ibnu Abil Arxam dafa bokkoon ci benn giir, benn xabila bu ñuy wax Banu Maxzum. Waa Banu Maxzum dañoo nekkoon ñoo xam ni ay noonu la ñu woon wala adversaire la ñu woon ci waa Banu Hashim. Banu Hashim bi nga xam ne sallam ci la bokk. Ci noonu buñ gisee sansam dafa nekk moom ak ñenn ci waa Banu Hashim, duñ ko jox benn importance, dañuy jàpp ni kat lii nii dara mënu faa xew ndax ñoom ñaar ay noonu lañ. Ñetteel bi mooy kër gi ni mu placé woon, te mooy xaw naa sori lool, xaw naa beru ak yeneen kër yi, nga xam ne nit bu fay ñëw balaa moo agsi kat di nga mën a xam nit mi ngi ñëw, ngir ñu mën a arrêté seen activité yépp ba kenn du xam ci lan lañ nekk. Ci biir kër gu barkeel googu te mooy Daaru Arxam Abil Arxam nag, ci la yeneen sansam bi taxawal première école, bërëb bu njëkk bi nga xam ni ci lay jàllalee jàngale islam, li Yàlla borom bi digle, waxyu te mooy alxuraan, ak naka lañ war a jaamoo Yàlla borom bi. Booba jullit ñi tuuti nañ lool, waaye dañ daan def sag guddi wala bu tisbaar jotee ba kenn doxul biir Màkka, ñuy def kenn par kenn di dugg ci biir kër googu, fekk Yonent sallam mi ngi toog. Buñ dajaloo mu commencé leen jàngal seen diine, di leen xamal kan mooy Yàlla, lan moo tax ñu war a dugg ci islam, naka la ñuy def ba mokkal alxuraan, naka la ñuy jullee ak yu demee noonu. Subhanallah, ci biir kër googu ci la jàngale islam di njëkk a feeñee, ndax niñ xamee woon waa Màkka ci bëgg ni kii mooy sang bi, kii mooy jaam bi, ñëpp daan bokk ci biir kër googu toog, Yonent sallam toog jàkkaarloo ak ñoom. Aboubacar mi nga xam ne ab sang la, Ousmane mi nga xam ne ab sang la, mu daan bokk ak Zeyd ak Bilaal mi nga xam ni ay jaam lañ ci jaahile yi. Mu nekkoon jàngale bu rëy boo xam ni tax na ñu baree bari dugg ci biir diine islam. Ci foofu nag jullit ñi ci lañuy njëkk amee seen jafe-jafe bi njëkk, te mooy naka la ñuy def bay julli, naka la ñuy def bay mën a jàng alxuraan te waa Xuraysh duñ ñu bàyyi xel. Li ñu daan def mooy dañuy bàyyi ba souvent ñu génn daal di dem ci àll bi, ci désert bi, wala foo xam ne sori na ak fi nit ñi dëkk, ngir ñu mën faa julli, mën faa jàng alxuraan ak yu demee noonu. Mu am bés nag ñenn ci saxaaba yi daal dajaloo génn dem ba ci désert bi fu xaw a sori Màkka ngir mën a julli, ngir mën a pratiquer li nga xam ne sansam leen jàngal. Waaye biñ génnee ba commencé di jàng alxuraan, di julli, di rukoo, di sujjóot, ci leen ñenn ci waa Xuraysh si gis. Bi leen gisee affaire bi jaaxal leen lool. Ñii nii lan la ñuy def, naka la ñuy sujjóotee di rukoo te amul benn xërëm bu nekk ci seen kanam? Baati ñuy wax fekk boobu alxuraan ñuy wax, baati ñuy wax lan la, fan lañ jëlee lii nii? Ci lañ commencé nag di leen balak ci loolu, di leen ñaawal ci la ñuy def, mujj nag dem bay xeex ak ñoom. Ci biir xeex boobu nag kenn ci saxaaba yi ñu koy wax Saad ibn Abi Waqaas dafay daal di dóor kenn ci yéefar ba mu commencé di nàcc. Loolu nag daal di jur coow lu rëy ci biir Màkka. Ba bi ñu ñëwee waa Quraysh yëg nañ ni kat dañoo gis ay nit ñoo xam ni dañ doon julli, di rukkoo, di sujjóot, di jàng alxuraan, ay mbir yoo xam ni miinuñ ko biir Màkka. Waa Quraysh nag seen xel commencé di ñaaw. Xeex boobu nag moo nekkoon xeex bi njëkk ci diggante ak leer ak lëndëm, ci diggante ak dëgg ak fen. Ginnaaw xew-xew boobu nag rumeur yi commencé nañ ci tasaaroo biir Màkka. Am na ay nit yoo xam ni kat ñi ngi togg dara, am na ñoo xam ne bëgg nañoo génn suñu diine ji, am na ñoo xam ne ñi ngi julli, di rukkoo, di sujjóot te duñ ko defal li nga xam mooy suñu xërëm yi di Laata ak Uzza. Am na ay nit yoo xam ne ñi ngi dajaloo di wax ay kàddu yu yéeme lool, ay kàddu yoo xam ni miinuñ ko ñun en tant que ay arab, te mooy alxuraan. Ci noonu nag Yonent salaam ci lay continuer di woote ci secret, woote boo xam du ko biral mukk ci lu toll ci 3 at. Ci biir 3 at yooyu noonu yéefar ñu commencé nañ di yeewu, commencé nañ di jàpp lu bari ay doomu aadama, ay saxaaba yoo xam ni dañuy nekk di julli, di sujjóotal Yàlla borom bi, di wax ay kàddu yu mel ni alxuraan, di wax ay kàddu yoo xam ni waa Xuraysh miinuñ ko. Waa Xuraysh nag commencé nañ di teg pression Abu Talib mi nga xam ni boobu moo yilif Yonent sallam, ngir xamal ko ni kat kii du Muhammad dafa bëgg indi diina joo xam ni miinuñ ko.
Kii di Muhammad kat dafa commencé di saaga suñu yàlla yi, muy Laata ak Uzza, suñu xërëm yi, commencé di wax ni que ñun ay yéefar lañ. Yonent saa salaam nag commencé di xat biir Màkka, jullit ñi commencé di am ay jafe-jafe yu baree bari. Ci jamono boobu nag Yàlla borom bi dafay wàcce benn aaya, benn verset boo xam ni mooy changé lépp ba faaw. Ndigal day wàcc ci asamaan, Jibril indi wax yu xamal Yonent saa salaam ni kat lépp jeex na, jot na nga biral woote bi, jot na itam nga jàmmaarloo ak képp koo xam ni nanguwul baatu dëgg. Yàlla borom bi moo ngi wax naan: fasdax bi maa tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Waaye aaya boobu dina wex xatt ci jullit ñi, dina indi ay jafe-jafe yoo xam ne xelum doomu aadama képp mënu koo nangu, métti woo xam ne foo ko natt weesu na ko. Naka la Yonent saa salaam di jàkkaarloo ak waa Màkka ak waa Xuraysh, seen sang ya? Naka lay jàkkaarloo ak ñoo xam ne bañ juddoo ba niñ toll jaamu xërëm lañ xam, ngir xamal leen ni li ngeen nekkat du dëgg, ay caaxaan la? Naka la Yonent saa salaam di yéegee ci doj bi nga xam ne moo gën a kawe ci Màkka, woo waa Xuraysh yépp, waa Màkka yépp génn, daal di leen di xamal ni kat ab yonent laa bu Yàlla borom bi yónni ngir ngeen koy kennal di ko jaamu te bàyyi lépp loo xam ne xërëm la ak def lu bon? Lan mooy doon réaction waa Xuraysh ginnaaw bi ñu déggee kàddu yooyu, nga xam ni fa la mbugal ak mettitu àdduna daal di tàmbulee ba faaw? Loolu yëpp la ñuy gis ci partie bi di ñëw, naka la Yonent saa salaam di biralee woote bi ak lan moo ko ci fekk ak ñim àndal. Bu leen fàtte nag di amee vidéo yi, di ko partager ngir mu gën a yaatu, ñëpp mën cee jëriñu. Kon nag ñu ngi leen jox dig daje ci partie bi di ñëw. Dumtum fi amaanillah, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.